Alhamdulillah, wasalaatu wasalaam ala rasul. Xamante ne Yàlla dafa def nga néew kàttan lool ci wàllum sëy, wala sax nga ragal a néew kàttan mu dab la, lii lu am solo la ci bu ñu rendee li nga xam ne moo nekk xarum tabaski bi. Nekk na mbir yoo xam ne nag képp koo xam ne essayé na ko di nga gis résultat. Li ñuy wax yaakaar naa soreetul, incha allahu rabbi, bu Yàlla mayee fan bañ fekkee ko da ngeen gis li ñuy wax. Bu ko defee da ngay jël awra xar bi. Awra bi ñu ko waxee mooy koyu xar bi, ci jéggalu ci kàddu gi pour ndax njàngale dafay leer. Bu ko defee nga jël awra xar bi, nga daal di koy togg, mais danga koy baxal ak ndox ak xorom kese lay doon ba mu ñor, mais da ngay dindi awra bi nga sànni ko, ndox bi ngay naan. Ndox bi nag boo koy naan toogal ci suuf, bul toog fenn, da ngay wàcc nga toog ci suuf nga naan ko. Ci kàttanu Yàlla boo ko defee noonu, bu fekkente ne da nga néewoon kàttan, Yàlla dina la may kàttan incha allahu rabbi, ba soxna si dina kontaan. Bu fekkente ne da nga ragal tamit mu dab la, soo ko jëfandikoo Yàlla dina.